Homme politique, ndax it démb ci Mbour gis nañu yenn ay images yoo xamante ni peut-être ci armeel yi wala yenn kàddu yi nga xamante ni ay homme politique daal na ko yëkkati ngir bëgg a politiser li nga xamante ni moom mooy mbir mi, surtout que moment bi nga xamante ni waa Mbour moom la ñu daal di nekkee. Yenn kàddu yi, est-ce que war nañ koo yëkkati jëmale mbir mi ci li nga xamante ni moom mooy wàllu politique?
Waaw, mais foofu lañ toll. Khalifa, foofu lañ toll, il faut qu'on l'accepte. Chacun est libre pour dem wax li nga bëgg a wax, mais est-ce que peuple bi daañu ko dégg wala déet? Loolu mooy l'essentiel. Parce que xam nga, dañu am benn monde boo xam ni dafa changer complètement. Tey yaay yoo xam ne ñetti doomam dafa dee ci géej gi, mu am pouvoir toog di wax ak média, yaay jooju capable na leneen. Nit koo xam ni baayam dafa dee ci géej gi, mu toog taxaw ñu koy filmer muy wax, doom jooju capable na leneen. Baay bu ñàkk ñetti doom ci géej gi, mu toog ab site internet di ko dëpp caméra muy wax, ko capable na leneen. Ay autorités yu taxaw ñuy gasal ay nit yu dee ci géej bi bàmmeel, benn benn di leen suul parce que xàmmeewuñu leen, ñu permettre ñuy filmer bàmmeel yooyu parce que leneen mun na faa xew. Il faut qu'on l'accepte. Cette fois-ci man du ma accuser les politiciens, opposants, détracteurs. Mais je dis bien, même autorités yi doivent maintenant prendre des responsabilités. Khalifa, il y a des choses yoo xam ne soxlawuñu ko.
Vraiment.
Khalifa, soxlawuñu ay bàmmeel yu ñu gas one by one ñu koy filmer di wan nit ñi nii fii lañ leen di suul. Mën nañu wane ay néew certes yi soog a génn ci géej parce que mun na tiitloo ndaw li namoon a dem. Mun na dawloo yaramu benn nit ba mu ñaanal kooku faatu. Mun na jox ampleur peuple ba ni leen li xew, phénomène bi, lii mooy musiba bi mu def. Yooyu yëpp mën nañ ko nangu. Autorités yi continuer di wax. Mais bu fekkente ni bi, Khalifa, dañu toog gis benn groupe copain boo xam ni 10 personnes lañu wala 12 personnes, ñëpp dee. Et ñooñu seen yaay toog ci kanamu caméra naan diw laa yaakaaroon moo ma doon dundal, parce que beneen monde lañ nekk, beneen société lañ nekk. Loolu man duma ko boole ci wàllu politique. Loolu ci ak nite laa koy boole. Khalifa, Sénégal dong ngay gis benn nit bu siiw dee, ñi yor ay caméra ñuy jiitu suulkat yi ca sëg ya. Mën nañ faa def une heure de temps, nga gis ay nit yuy génne ñaari unité, benn bi ca fa ñuy sange muy levée du corps bi, benn ba ca sëg ya pour gàttanu kii suul. Mais lan moo gën a metti, Khalifa, ñi seen mbokk dee ci accident wu bu bërk démb bi? Ay nit yu lakk ba xàmmeewuñu leen, ñu dajale leen. Ku ne ñu wutal la bàmmeel, mais ak suulin woo xam ni daanaka suuluñu ay nit yu mat wala ay cër yu mat.
Doy waar.
Loolu bu doon Dakar wala Mbuur wala ville yu mag yi, mënoo fexe ba duñ ko filmer. Mais pour lan? Khalifa, da ngay dem ci sëkk war a toog di ñaanal nit, nga jël sa téléphone portable. Khalifa, da ngay dugg ci jàkk di yónnee message. Khalifa, ñun téléphone, am na génn kilifa ak laayeen gu ma dégg mu ko doon wax ci benn vidéo bu am solo, vidéo bu ñu war a partager. Khalifa, da ngay dugg ci famille, toute une famille, xale bi am 2 at ba ci baay bi am 50 ans, kenn ku nekk yaa ngi concentré wu ci sa portable, te kenn ku ne sa téléphone am na code. Kenn ku nekk sa téléphone am na code. Waaw, baay, taaw, doomu ndigg, doomu doom, rakkam, caat, juróom benn nit ci kër gi yoo xam ni baay ak doom la ak jabar kese, baay, yaay, doom. Waaw, lu ku nekk ko dee sa téléphone.
Surtout loolu.
Nu ñu mën a toogee tal télé, ku nekk concentré wu ci téléphone am en même temps?
Bàyyiwuñu xel.
On peut mënatuñu contrôler li nga xam ne mooy suñu consommation énergie ci wàllu courant bi, mënatuñu contrôler suñu wàllu éducation, mënatuñu waxtaan, mënatuñu wird. Khalifa. Khalifa, da ngay dem ci ay sëkk yu ñuy suul ay nit yu dee ci gaal yi, ñu joxe 40 lixlaas ak benn pour def fidaaw, mais nit ki jàng 41 lixlaas ci 2 minutes, c'est pas possible.
Ni muy gaawee.
Waaw, mais bu ñu accepté loolu, accepté politicien bu diaboliser loolu. Nañ laal fii metti. Gis nga nit ki, yow boo nangoo sa doom dee ci immigration clandestine parce que tàgguwu la. Sa doom dee, nga toog ci kanamu télé taxaw ni yaj di wax comme si yow dee bi laalu la. Mënoo bañ politicien ñëw taxaw ci sa biir kër ni daf lay faral pour attaquer nguur. Ñun ñooy responsable bi, ñun ñooy responsable tout ce qui se passe. Président Diomaye dafa dem ci kër, dafa dem ci foule bi, Déedéet. Dafa dem ba ci tefes gi nga xam ne ginnaawam géej dong ngay gis, mu wan ñuy xool ni géej gii moo war na samay téeméeri téeméeri doom. Xale yi, moytandiku leen fii. Li ngeen di wuti pour traverser Atlantique gi am na fii. Ñi tabax la nekk ca ginnaaw Atlantique ga ay nit lañu. Yéen ay nit ngeen pour tabax fi ngeen nekk ba dootu leen traverser Atlantique gi pour dem. Mais yeneen politiciens yi, bu ñu ñëwee, duñu taxaw ci kanamu géej ga.
Déedéet.
Dañuy dem ci fu ful bi nekk pour ñu taxaw di dénoncer gestion gouvernement bi. Mais parce que yow mi sa doom dee te bi muy dem tàgguwu la, te lépp li la waroon def nga ko, def nga yow def nga ko ci moom. Doo jël, doo assumer moom ay responsabilités devant le peuple que moom moo def lu ko neex. Moom amoon na lii, amoon na lii, amoon na lii. Soit bu dëngee na yoon def yoon ci kawam, soit dëngul dem na xaru na ci géej gi. En tout cas moom moo def choix boobu noonu.
Looluy dëgg.
Nañ ko ñaanal, après jeex na. Mais da ngay taxaw, waaw, nguur gi daf ñoo la jàppale, te wóor na la ni yow da nga fighting ba am li nga am. Teg sa doom ci yoon bu baax, mu teggi fi ñu teg dem ci géej gi. Mais da ngay taxaw jàkkaarloo benn site, taxaw di wax, yow mi ñàkk sa doom. Xalifa, yaay ju ñàkk ñetti doomam ci géej gii
ak doom yi mu
ba noppi am courage toog di wax ak média, ñu dëpp ko caméra. Kon ñun ñoo am problème, ñun ñoo am problème ci suñu xel. C'est-à-dire que ñun ñoo am problème wax. Dama am habitude di ko wax bu ñu bëri xam ko. Am na place yoo xam boo moom fa demee, bu ma nit ne dëpp caméra, dama naan lan lay wax fii? Genn kàddoo fi nekk, kenn moo koy jël. Man su ma demee Tiwaawan, loolu lay wax. Bu ma nit ne caméra, maanaam fii kenn amul loo fi wax, genn kàddoo fi nekk, ki tax ñu ñëw fi doo nga koy wax. Ñu dégg ko dem. Bu dee sëg boo ma dëppee caméra, man la lan laa fi wax? Xam naa ni fii laay mujj, te bu ma fi ñëwoon dama wax bu boobaa, te damaa bëgg ñi may fi indi du ñu wax laneen lu dul di ma ñaanal. Kon ki ma fi indi naa ko ñaanal, jiital ko.
La de.
Mais ana yow nit mu dee, di dëpp la caméra ni la loo xam ci diw?
Ngay wax.
Li ngay wax, li nga xam ci moom, doo ko ñaanale une toute bonne fois. Léegi nag bu ñu eggee def lépp dañ ko folkloriser léegi. Folklore, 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 folklore. Maintenant nag gars yi def politique, dañuy ñëw ñoom itam fekk leen ci folklore bi. Après yëf yi commencé xumb.
Profité waale ci.
Ñu profité wàlle ci, kenn ku nekk sànni say pic. Mais bu boobaa sénégalais bi am xel moo naan tekk ni ki ñu yilif ñun ñëpp, bi mu ñëwee lan la def? Est-ce que dafa dem ci ful ba?
Déedéet.
Est-ce que dafa dem ci mbooloo ma? Est-ce que dafa wax waxi populisme? Déedéet. Xoolal discours Diomaye bi ni mu riche, c'est-à-dire nit foofu lay xalaatee. Kon man am na yenn sorties yoo xam ni du ma ci blâmer les politiciens def politique politicienne, du ma leen ci blâmer, parce que ña ñu fekki ñoo leen jox opportunité ñu def ko bàyyi.
Ñoo ko njëkkee.
Ñoo ko njëkkee. Yaay ju taxaw naan j'ai perdu trois de mes enfants, di ko wax ci kanamu télé, da nga koo tal. Man njort naa ni ku normal, sa ñetti doom deewandoo ci géej gi, di nga tal lu dul wax ci caméra. Sérieusement, bu fekkee nit am na ci ñun. Xalifa, ku xam dee ni mu mettee, nga toog imaginer ndaw li, xale yi, téeméeri ndaw yi bi gaal gi këppoo. Bi gaal gi këppoo, nga xam ni am na kenn, démb def naa ci benn reportage, mu ngi ci site bi. Am na ci kenn koo xam ne moom moo jot a sauvé ak gaalam ñi jot a mucc, ndax dafa dégg ñuy yuuxu, mu daw ak gaalam ñëw, après sauvé leen. Nekk te moom jarbaatam sax bokk na ci ñi dee.
Oh.
Léegi imaginer kooku tey moom bi mu wàccee, bi muy dox, da ngay xam ne kii dafa traumatisé wu. Parce que Xalifa, imaginer ndaw, yow nekkal à la place de ces jeunes là, nga toog ci gaal, espérer dem Allemagne, Espagne. Gaal gi këpp. Yow nga imaginer diggante 5 minutes yi nga war a def ci ndox mi pour dee, moment bi nga toog pour noyeetoo, étant jeune, am doole, daan football, daan doxi yónneen, daan dem grand place, daan dem géej, daan dem hôtel, daan dem fu la neex. Nga jékki-jékki xalaat yooyu yëpp ci moment boobu, mu wóor la ni yow ci sa xel sa film vie dafay ñëwaat ci sa kanam, parce que du dund 3 minutes. Nga nekk ndaw, amatoo fenn foo jëm, nga yuuxu, gisoo ko la wallu, da ngay dee. Nga jékki-jékki sa dee di dagg ndànk-ndànk, ngay xëcc, dootoo mën a génne, di xëcc, dootoo mën a génne, di xëcc, dootoo mën a génne. Nga dund benn douleur sukuraat.
Bu metti.
Ci ndaw la toll ci diggu doole, nga dund douleur sukuraat ba ni nga tàllaloo dee ci géej gi, après lâché. Mu soog a des nag ndoxu xawam bi di travailler ci yow, mu soog a des jën yi di lekk ci yow. Nga xalaat kooku ci ban circonstance la deewee, nekk ci biir ndox mi mel ni toile bi ñu sànni. Di tëmb, di tëmb, di tëmb ba teer.
Teer sa kanam yàquñu, xool la, xàmmewuñu la, say bët buqatiku, xàmmewuñu la, say dàll des. Yow nga ant na taxaw ci kanamu néew boobu naan da ngay ut koy attaqué, parce que fàtte nga circonstance bi ki nga tiim deewee, parce que fàtte nga circonstance bi ki nga tiim deewee. Voilà la réalité. Léegi nag yow, bu fekkente ni bi da nga ci am doom wala nga am ci koo xam circonstance boobu, bàyyi xel. Man am na suñu benn xarit boo xam ne ci géej gi la deewee comme noonu. Nga xam ni du moom def immigration clandestine, moom capitaine gaal la woon d'ailleurs. Mais ci ni ñu doon wëree bato bi pour jënd jën ci bato bi, bi gaal gi daw, moom mbas na daanu te yëguñu ko. Ñu doon ànd tout le temps, Zap, yal na ko Yàlla yërëm encore une fois. Mais sama xel mënta dem ci moom. Wallahi dama jógee mun naa may wax ak suñu benn xarit Xalifa Siñaan, ñuy waxtaan ci nu ñu war di assister njabootam, ñun ñu nekkoon ay xaritam. Ci waxtaan man ko maa ngi nekk nii jóge mun naa di dem Màkk, mais su ma demee sama téléphone dinaa am connexion, après dinañu jokkuwaat waxtaan. Xalifa, may xalaat circonstances yi Zap dee ba sama téléphone ci oto ba laa ko wàcc.
Fàtte fàtte.
Man dama absent sama téléphone, ñi ma àndaloon xam nañu, xam ku ci dégg li may wax di nga ko xam. Dama wàcc ba oto bi départ, ma soog ni man sama téléphone bàyyi naa ko sax ci oto bi, te maa ngi xalaat circonstances yi sama xarit bi deewee ci géej gi. C'est-à-dire que nit ñi lu tax duñu xalaat sukuraat ak métit sukuraat ci ndaw lu toll ci digg dooleem, espoir pour dem Espagne, daw 3 kilomètres sa gaal suux. Yow balaa ngay dee di nga ne man seer laa de, li ma def nu ma ko defee. Di nga xalaat yaay, xalaat baay, di nga réccu ni su ma yëgoon toog loo fi doon ut. Mais mënoo ci dara. Isa jaa ajaluha, ki pexe amu ci. Léegi nag yow circonstance yooyu ñu war ci xalaat, war ci bàyyi xel, war a nekk nit. Kenn ku nekk sawar ñu dëpp la caméra, ngay lamantewu di wax say doom yu dee, ngay lamantewu di ko politiquer, di filmer ay bàmmeel, taloo ñaanal ñi dee.
Fan la Sénégal Fan la ñuy jëm?
Non, ñun on a un problème. Voilà la réalité, on a un problème. Dans ce cas nag, bu ñu eggee, bu ñu amee société bu eggee foofu, bàyyi mënuñoo bañ ay politiciens yu ñu manipuler. Voilà la réalité. Xalifa, foog ñu nangu ñu manipuler.